Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahiran ba baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuñ ngeen kilifa dina nuy kilifa aada, nuy ndabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye tey dañoo ñëw ci jàmbaar, jàmbaar ci biir jàmbaar, mu jóge ci combat nag. Combat bi nag bëri na fi mu ne ni ay polémique, waaye arbitre mooy le maître du terrain, te arbitre moom la yëkkati loxoom. Milkzo moo daan ki nga xamante ne mooy Koña 2. Waaye combat bi nag bëri woon na coow. Combat bi nee naa rek balaa moo taxaw amoon na ambiance te amoon na ampleur, neexoon na lool. Milkzo ànd ak ay mbokkam, Koña ànd ak ay mbokkam, ñu daal di ñëw. Milk nag avant combat bi jël si naa ko émission, munoo matu combat bi daf maa ñor te yoon la ma yéeg ci kaw, yoon la ma bëreeg samay morom. Ma ne ko ah Milk, mu ne ma waaw. Waaye tungu na du teew ñi nataal, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy question yi. Milkzo, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay di wax ginnaaw baatu onze billah bisimilah ini wala Yàlla, di la fay bu baax, di la nuyu, nuyu gars yi fi toog yëpp, xam nga si mel ni Cheikh Thiandela, waaw, Ahmed Sarr, Omar Kirikou, sama doom nday, sama lépp, ak yaa doomu ndey kii sa grand bi, doomu ndey Fallou, Fallou grand yaa, xam nga di ko bégg bu baax a baax, di nuyu Juma, sama raq bi Juma, waaw, amul arrêt, day daw rek. Lu si mel ni tamit Bamba, Bamba place am lañ toog nii, nekk sama raq yu baax, ak Thierno Mar, xam nga, ak booy marin yi tamit, di leen nuyu bu baax a baax, ñoom xaar booy tout droit yi, di ko teg si loxo Thiat Seck, ñu toog sama cumukaay Fallou Ndiaga ak sama booy yu ndaw yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, sama booy yu ndaw yi, mafia fils de Falaye El Hadj Momar Kurigu bi, waaw, booy yu ndaw yi, booy yi sonn si man ak suñu waa koñ, sama paawu koñ yi, ñoom Pa Ndiaye, ñoom ñëpp di leen béggee. Sama papa Mario tamit, Mario Mbaye, maa ngi koy béggee bu baax a baax, Madior Mario Mbaye, sama papa, sama lépp, Séeri ndaxte ak Kaaw, di jaar sama papa, di béggee sama yaay, di béggee ñëpp ñu jàpp sama combat bi yëpp, di sant waa école de lutte Boune, école de lutte Boune mbooloo, maa leen sant bu baax a baax, di ñaanal Yàlla Petit Niang combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam bu rëy si barke Seydina Mohamed. Am nañ combat, waaw, am nañ combat bu rëy, mais incha Allahu rabbi Yàlla nañu may ndam bu rëy, di ko ñaanal Petit Niang si barke Seydina Mohamed, ndax c'est le mérite quoi. Di si mel ni ñoom Jackson, yeneen gars yi, ñoom ñëpp amat combat, Yàlla may leen ndam yu rëy. Suñu coach Thier maa ngi koy sant ak moo fayam, du ma fàtte waa école du Balès, ñoom ñëpp maa leen sant, di ko teg si loxo coach Zou, coach Assane, ay ñoom Bàcc Guy, ñoom Boy Waalo, ñëpp di bëgg daal képp mafia bi nga xam ne ñoo nekk ginnaaw Milkzo, dawal ko sare di sama combat bi passé nii, li ma gis sax man dama mooy loolu. Di bëgg tamit Idi Sakho, Idi tamit maa ngi koy bëgg bu wér a wér, Idu, waaw, daf may jàppale ñoom ñëpp, ak kine bu ndaw, ñoom Mutaaru Ngalla Papis, ñoom Touba Ñaa, ñoom ñëpp daal, ñoom Gadiri, ay Thierno Saliou, ñoom Aliou, ñoom Bouba tamit gis naa affaire am, Bouba jàppale na ma sama regroupement bu baax a baax. Di bëggee suñu waa kër yëpp ak sama jabar, waaw, jatu ak mooy loolu, ak famem ak paam, ñoom ñëpp. Soxna Bouda du ma taay di ko wax, di bëgg dem sama doom ji ndaw ji quoi yee.
Ayca, mbër mi nuyoo na nag, nee naa ko mbër mi xanaa fin bi du sant ñim nuyu bari nañ de. Waaye nag fii laay profité rek nuyu sama sponsor leader, ki nga xamante ne moomay gunge ci samay émission, ko nga xam ne mooy Ndoye Lumière, borom lumière yu baax yi, mu nga fële nga xamante ne mooy Grand Yoff. Boo demee monument rek, boo nee waa kër Cheikhul Khadim rek, Ndoye Lumière à chaque fois mu may gunge ci sama émission. Gis naa Wave yi, xaalis bi bari na, macha Allah. Milkzo, nga jëmoon ci combat sa diggante Koña. Combat bi bi mu taxawee rek ñu woo la tak ne la nga war a dem place Fallou Ndiaye, nan la la def?
Waaw, combat boobu maanaam amaana taxaw bi rek dafa métti, ndax taxaw bi rek Ndoye wax na leen ko, sama manager wax na leen ko stade, nee na moom rek àndu si woon, ndax maanaam li mu foogoon ak li mu gis moo amul. Ñu bëri nanguñu woon loolu, mais man loolu moo ma dal sama combat, man ak Modou Anta rek. Mais man xam naa sama bopp, xam naa man maay kan, xam naa yan qualité moo ne si man, xam naa ne man lu ma jëlal sama bopp taxaw bañ see caaxaan, di si ànd ak sama doom nday Omar Kirikou ak Jibi Ali. Man loolu noonu nekkul ay foo moo ma koy ñaaxuloo, ma siy xaar sama bakkan. Xam nga man Koña, man yaakaar naa ni fu ma taxawee ni Koña munu ma daan rek, man naa teg sama ngemb dem toog fële. Ma dégg si nag lu ne, avance bi ñëw na ñaari yoon, Yàlla xam ne ni coow li bëri, wax ji bëri, ma delloo ko, mu ñëwaat, bàyyi jili di ma wax lu ne, bàyyi jili mere ma, xam nga doo mbër ni jëlal Koña, ma siisu ne combat bi xoolal ma si dara, man maa ko jël.
Fekkee kay ci groupe Bamba.
Waaw, billaay, yow fekkee nga mat, waaw, man xoolal ma si kenn, man maa ko jëlal sama bopp, na ma si ñëpp mere. Dégg naa si nag lu ne, mais teewul ma xam sama bopp rek, xam li ma xam, xam naa tamit fi ma jëm. Yaa ngi dégg, ndax Koña 2 man yaakaar naa ni mënul yor lenn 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 loo xam ni man dina ma jaaxal wala dara, ndax damay jàppante ak ñoom Petit Niang, di jàppante ak ñoom Omar Kirikou ak ñeneen ak ñeneen, te ñun ñu foowee bëre matu juddu si bëre, màgg si bëre.
Bu ñu Koña daaxee bëri nañ teg suñu làmb. Matu, nee naa la carrément, man dinaa daan keneen ku dul Koña.
Mais préparation.
Yaa waaw.
Metti woon na préparation combat bii nii?
Waaw, préparation bi métti na, méttiwul. Man moom comme dab rek, su ma amee combat nu ma koy paree laa koy paree, ndax yaakaar naa ni préparation métti day fekk stress sonal la, lu ne sonal la. Matu, man aw ma stress àdduna, yaa ngi comprendre? Ndax moo waral loolu, man ñii laa am ñu may jàppale, sama xel day dal fu ma toog. Su ma nekkee si biir géew, wóor na Yàlla, comme ku toog nii sama gars yi di waxtaan. Man préparation du métti man. Dëgg la nag, maa doon entraîné, ñu ngi ma doon teg lu métti, lu si mel ni Thier ak ñoom Bamba, ñoom Yaro coach Zou, ay ñoom Aziz Box, ñu ngi ma doon teg lu métti. Mais dama doon sàcc sama bopp, di taal sama moto, dem ba déni biram ndaw ay din di dem, waaw, di din dem ba Kër Njaayloo. Waa Kër Njaayloo xam nañ li may wax, dem ba Kër Njaayloo Apix, xam nga din yu ne dama fa doon dem, sàcc sama bopp di entraîné. Des fois nag nga toog dégg noo dafa jël poids, entraîné wul, fekk man ma xam li ma xam rek, yaa ngi comprendre? Ndax yaakaar naa ne su ma entraîné wul, Koña doo du ma ko teniree noonu.
Mais Milk, ba pare combat bii nii, da nga cee am, da nga cee indi doole.
Waaw.
Milk dafa changé.
Waaw.
Par rapport ak Milk Zo bu njëkk ba ak Milk Zo léegi, da ngaa changé.
Yee waaw, non, macha Allah, ndax ñun mato ay xale lañ. Ñun nuñ bëgg a toll rek, suñu yaram dañ koy toll. Te incha Allahu rabbi, sama combat yi di ñëw, waaw, la nit ñi di gën a gis leneen quoi, wax dëgg fa Yàlla. Ndax tey jii man yaakaar naa ni matu du ma nekk xale bu ndaw nekk di entraîné, Koña 2 mun ma ëpp doole te mu mag ma fuuf, yaa ngi comprendre? Loolu munul sax nekk.
Mais Milk, fan nga teg loolu ba ngeen jàppante yaa Koña, da nga bëgg a wax amul doole?
Waaw, Koña non, du ma ne amul doole, ndax préparé na combat am, am na doole, wax dëgg fa Yàlla, am na doole quoi. Mais wax dëgg fa Yàlla moom, barke Serigne Saliou, Koña yëgu ma si moom leen noonu loo xam ni sonal na ma. Am na doole, mais maa ko ëpp doole, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëri fuuf. Waaw, Baye Jili nag, chaque jour dama ko doon nee naa ko Baye Jili suba ngay comprendre quoi. Moo tax wóor na Yàlla, bëri bi nekk si man, billaahi wallaahi, newul sax si ñoom.
Mais Milk, bëri bi nekk ci yow neewul ci ñoom, kon Milk da doon foowee bëre.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, sama man dama dugg rek arène 2019 laa commencé bëre, ma teg la trois victoires, ma commencé nag xelu xale jàpp ma, fougue de jeunesse may, waaw, may naagu di fooyee bëre. Sama yeneen, waaw, mu ngi noonu, sama yeneen combat bi entraîné ko ay 4 jours, xam nga ay mooy loolu. Mais Yàlla def ñu dem ba ma xam ne man mii làmb ji daf ma tardal si lu bëri, dama see war a xar sama bakkan, ba Yàlla boole maag ku si mel ni Thier Boun, Thier coach, sama grand frère. Yàlla def ñu teg ma si ay loxom, may teg lu métti, may ànd ak sama gars yi ñoom Omar di entraîné lu métti. Moo ne man carrément lamb dootuma fooyee lamb dara. Dama tam ma gis booy topp sama ginnaaw, ku si mel ne ñoom Moustapha booyooyu noonu.
Tegal foofu sa baaraam. Kon ñii naan école de lutte Mansour Mbaye amul entraînement, lan nga leen di wax?
Laa ilaha illallah, école lit maanaam yeneen écuries yi ñoo entraîné wul.
Nee na da ngeen ñëw foofu foo rek.
Waaw.
Foo rek dem seen yoon.
Non, xoolal man ba ma duggee buun Mansour Mbaye laa doog a comprendre ni ma ni ndekete yeneen écuries yi entraîné wuñ. Man musuma entraîné benn écurie ay polo. Matu Thier suñu coach, gis ngeen ko.
Kon Thier am na dara de.
Thier suñu coach, gis ngeen ko, bu sumee ko yaram bi, macha Allah, dafa athlète. Barke Serigne Saliou Mbacké, Thier gisuma coach bu ko mën. Thier mention spéciale, ay ñoom Bamba ji. Matu, entraînement bu am fenn amul feneen.
Kon tey jii est-ce que du ma tegal ko coach Thier, est-ce que du tax ñu ñëw teg ko, indi beneen coach teg ko, ñu bëri arène nationale?
Non, matu day daanu de. Matu, Thier bëri na ñoo xam ne Thier bëri na ñuy mën si la ñuy bëri si làmb ji ne ay mbër. Matu, Thier leen mën fuuf. Barki Seydina Mohamed, man Thier damay toog man seul, ma naan Thier mi lan moo ko bàyyiloo bëre, lan moo tax mu arrêté licence am ba léegi? Ndax damay gis si moom lu yéeme. Matu, Thier bu muy daan Sa Thiès fii barki Dembo Ndiaye mbapat fii, Sa Thiès kenn mënu ko daan. Man maa yóbbu Sa Thiès, maa toogoon ci mukaay Sa Thiès bi ko Thier daanee, damaa jooy ba sonn. Xoola Yàlla di def di def, billaay, ba tey Yàlla indiwaat ma si ay loxom. Kon damay sant Yàlla, di ko yokk sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ay ñoom Bamba école bu ñëpp ak suñu père Mansour Mbaye ak suñu président bu nekk ba Touba, président écurie bi, maa ngi koy ziar bu wér-wér, moom tamit borom bu baax la. Xam nga man nekk daal si ay loxo yu wóor matu yee.
Mais Milk, damay ñëw ci biir combat bi, parce que gis nga fi mu ne ni démb ba tey combat bi am na polémique. Ñu ngi naan Koña 2 day dugal recours, du ñi naan du dugal, day dugal. Nee nañ moom moo la daan te saako ya, ci li mu wax nee nañ moo la daan ci saako yi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, yaakaar naa ne làmb ji moom, làmb jooju moom, képp ku si polémique rek ni dara, da ngaa xaw a soxor quoi, da nga soxor sax laay wax. Koña 2 bi ñuy saako yooyu noonu ñu nekk, billaay, arbitre bu nekkoon noonu suñ kanam dafa sëgg ba dënn bi sax dafa laal suuf. Arbitre boobu dafa sëgg dañuy yurnu, yaa ngi comprendre? Koña 2 man moom saako yoo amul fenn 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 fu laal si man. Barke Serigne Saliou, arbitre woote na, génn nañ saako, ñu ñëwaat, yaa ngi comprendre? Ba ñëwaatee tamit jàppaat na ma moom, na sant Yàlla, ndax li mu am si man noonu, seen ni ma sentiree noonu, Madou, billaahi, su ma ko sentiroo noonu, kon ñu ngi koy gis si kaw, dina dugg top 5 boo xam ne du génn mukk.
Kon da nga koy aj ba ci kaw.
Dama koy aj ba si kaw dóor suuf. Mais nga Madou, barke Serigne Saliou, Koña 2 li mu am si man noonu, Su ma ko amoon si moom, Yàlla xam na ni carrément kon waxatuñ ko, billaay wallaay wa taalaay. Mais mbër la nag, champion la, xam nga, di ko di encouragé. Mais wóor na Yàlla laa la waatal, Koña buñ tëggaatoon ba suba dama koy daan. Buñ tëggaatoon ba suba, bu ginnaaw suba dama koy daan. Matu wax naa ko de, nee naa la Bawol Bawol amaguñ mbër bu may daan man. Bawol Bawol yi ñoom Mor Kankang maa ngi koy seetaan benn interview, mu ngi naan carrément xaw ma musul gëm ni Koña man dinaa ko daan.
Kon combat feeñ na sa diggante ak Mor.
Mor Kankang bu sëgaatoon ma daan ko. Mor Kankang bu ñu sëgoon léegi-léegi ma daan ko. Barki Serigne Saliou kañu lu ne si man lu ne mbay guy gi tamit mu ngi envoyé vocal, nee na loolu da kaa metti, nee na dafa seetaan bu ñu dajee place Fallou Ndiaye, nee na li ma wax foofu Koña ba pare ñëw daan ko, nee na loolu da kaa metti. Mbay guy gi bu la mettee jëlal avance bi. Barki Serigne Saliou, yéen Bawol Bawol amagoo leen mbër ma daan, yéen Bawol Bawol yëpp commencement bon ba cat amagoo leen mbër ma daan te doona ko am. Daan naa si yéen ñett, Tafa Leer, Barbar, Koña 2, te doo leen am mbër ma daan. Mbay guy Déggoo ma de, Mor Kankang moo ci des ak mbay guy gi.
yab nga Bawol Bawol yi de.
Mor Kankang, mbay guy gi, jëlal avance bi, xam nga ma, xam naa la, xamante nañ bu baax a baax, xam nga li ma lay wax, jëlal avance bi ñu bëre, ka may ma chance ñu bëre. Dafa jot ma bëre sama mag yi matu, maa ngi sama 8 victoire nag, maa ngi ci 11 combats, 8 victoire matu, dafa jot ma bëre ak ñoom. Dama bëgg a defal sama yaay comme ni ñëpp defal seen yaay ak sama papa, ñoom ñëpp dama leen bëgg a teral, teral sama xarit yii, te ñoom ñëpp ci man lañu yaakaar. Matu tamit dafa jot ma bëre ak ñoom quoi, ndax tamit matu booy xool combat ma bëri ay combat jànk la, ay combat risque rek laa bëre. Bëri gu ma ak benn pas, barke Serigne Saliou, ay xale yu ndaw lañ may jox, ay bébé xarañ bu mu sumee ko toll ni Sa Thiès, kenn ñëpp ne mun maa daan bébé xarañ Gambien bi, ma ñëw def lu rëy, yaa ngi comprendre, ba Yàlla may ma ndam. Ay Tafa Leer, ñeneen ak ñeneen, Modou Anta, ma dégg lu ne. Kon dafa jot mu bëre ak sama grand frère si kaw, ñu may ma chance ma bëre ak ñoom.
Mais tey à part bi nga xamante
Giro Seras matu dafa war a ñëw ñu bëre. Barki alxuraani karim, matu Giro Seras dafa war a ñëw ñu bëre. Caatu ngewel gor sa wax ba ñoom Baye Jili ak Fallou Ndiaye ñoo ni woon. Ba ma jëlee combat bi ñu ne su ma daanee Koña 2 si kanam mat, caatu ngewel dina ma may chance. Kon caatu ngewel laaju ma la sax, mais dafa nekkoon loo xam ni gor sa wax la, caatu ngewel dafa war a mën a ñëw ñu bëre, def fi lu ma deful, yaa ngi comprendre. Ku si mel ni caatu ngewel, Tafa Mbër, pourquoi mënu ñëw bëre? Tafa Mbër mu ngi fi amul combat, mais ñu bëre.
Te combat la bëgg instant bi, waaw.
Tafa Mbër, man ak yow làmb ju neex la, ñëwal ñu bëre, yaa ngi comprendre. Ñu ngi may xaaraloo ay combat samedi bi nekk moo fi di xaar ay combat Ibou Afia ak Baba Jaxal de. Suba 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 bëgg naa am combat. Tafa Mbër na ñëw ñu bëre, wala Baba Jaxal astafurla, wala Baba Jaxal mu ngi si contrat, sama nit la, yaa ngi ko mën. Tafa Mbër na ñëw ñu bëre, caatu ngéwél, xam nga, ak lu si mel ne ay Mor Kankan yi nekk di wax.
Mor Kankang, mbay guy gi.
Ay waa ay Talfa duñu naan ay gémeur rek yooyu noonu, man gëmuma leen. Barki alxuraan karim mat déggoo ma de.
Talfa takk jaaji.
Mafia Ali Baba lañ nekk tàng ñàng bi.
Takk jaaji.
Mafia Ali non matu nga gis lu garaaw. Billaay wallaay wa taala, ñu xam ne xale yu màgg de, barki Serigne Saliou. Du Talfa moo may daan, du Giro Seras moo may daan, seen mafia boobu noonu ay ñang baalo, ñang baalo moom boole moo ko sax sama yoon.
Lu tax?
Non ñang mat du mag ay ñang baalo. Non non déedéet, mar ñang baalo ñu ko supérieur laa jël. Ñang baalo fan ñooñu ay fan su bandi lañ, ay toog man ay gamer beeg noonu, mar ñoo leen gën a xasaw fop, fu ñu jaar ñoom jaaruñu fa. Mar ñun dañoo tebeeku de, wax moo baaxul ni Yàlla moo ñu booleeg sëñ bi, sëñ bi yar ñu rek, mais ñun fu ñu jaar jaaruñu fa te taxaw di ko wane wu si télé yi. Talfa dafa war a mën a ñëw ñu bëre. Ay Boursin, Boursin, Boursin bu bëre ñaabu ndaw, ñoom ñëpp dañoo war a mën a ñëw ñu bëre. Yaa ngi comprendre? Loolu yëpp dafa nekk yoo xam ne ay combat jàng la, c'est normal moo tax ma bëre ak ñi ma la limal ñii. Yaa ngi comprendre? Ay Abu Ndiasse moom, Abu Ndiasse bëggoon naa ko may chance, mais Abu Ndiasse wax dëgg fa Yàlla moom sama gars yi bañ déggee ma koy laaj ñoom si mere quoi, ñu ne naa ko bàyyi mu dem. Yee Coly Faye tamit, Coly Faye bu bëggee na ñëw ñu bëre. Coly Faye Non bu laal non matu ay bulaal yi ay paa lañ.
bul laal.
Wóor na Yàlla ay bulaal yi moom matu.
Te yow combat jànk nga.
Man combat jànk laa bëgg. Bu saf sàpp lu si mel ni gamer yi. Waaw, Giro Seras, Giro Seras nag moo ma gën a yitteel. Ak Talfa.
Ak
Ak Talfa bu weesoo loolu di def Bawol Bawol yi moom damay ñaan Yàlla su ma jugee si Mor Kankang ak Mbay Guy gi, seen supérieur bi laay ñaan Yàlla bëral muy Tafatine. Barki Serigne Sall, non non non, sérieux matu su ma daanee matu su ma Yàlla def su ma daanee Mor Kankang daan Mbay Guy gi, kan laa war a mun a bëre Bawol kenn lu dul Tafatine? Moom fa dese di Bawol jeexal naa leen di daan naa fa ñetti nit, ñaar ñooñu su ma leen daanee Tafa nekk sixième bi, te incha Allah fii ak may bëri ñaar ñi leen daan bala may Tafa day fekk ma màgg xale laa, nu ma mën a toll nu ma neex mën naa ko toll. Dañoo may chance ma bëre ngir Yàlla ak yonent bi. Yee loolu laa mu may wax si ñoom quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Milk, balaa ma lay jox ngay tàggatoo di sant gërëm, damay ñëw ci li nga xamante ne mooy sa chéri, sa jabar ji nga xamante ne bu mu ñëwee ba tey dégg goo muñal.
Waaw, surtout loolu nag.
Mu mën a def teraanga.
Billaay, surtout
Ma ñëw sa kër mu defal ma teraanga ju bari.
Lu wér.
Wax dëgg fa neex Yàlla, muy ku baax, mu jig la lool.
Billaay, waaw, macha.
Dañuy ñëw ci moom.
Waaw, dëgg fa Yàlla moom damay sant Yàlla bu wér a wér. Matu loolu ginnaaw ma sant Yàlla, dama si santaat Modou Lo bu wér a wér. Modou Lo suñu roi des arènes, suñu lépp. Damaa bokk ak moom entraînement din Lac Rose fële si montagne, ma bokk ak moom entraînement. Mu pare di ma conseil ne ma su ma sañoon fekk jamono boobu maa ngi bëre, maa ngi war a bëre ak turandoo bu dëkk Gambie Bébé Xarañ. Wóor na Yàlla mu pare, xam nga, di ma conseil naa ma su ma sañoon nga teel a takk jabar, ndax teel a takk jabar da lay casé loo ne moom dafa rëccu lu mu yéex a takk jabar. Barki Alxuraani karim, ma jóge fa, Yàlla boole maak soxna Bëtër muy jatu, mu nekk ku ma jig lool, masala. Ma ñëw nag ragal ko lool, mu nekk sama seydaane. War na Serigne Touba.
Fii daal ku nopp sa jabar.
Madu de déggoo ma de, dama kaa ragal ba sama cousine yi sax ñemewu ma leen vocal, samay cousine. Madu jigéen asa jigéen fekk na ma si mbedd nii, ma taxaw man ak sama jabar, te xam naa ko bu baax, sama xarit la. Mu may nuyu, ma mel ni muuma, faalewu ma ko. Lan ne mu fekk ma fi may toog place xaar naa ma yow lépp démb li nga ma def nag, ma ne ko loo bëgg?
Ak nabi.
Ma ne ko loo bëgg? May taxaw ak sama jabar nga ma nuyu, ma lay faale, du ma la faale. Sama jabar dama kaa nopp te dafa fiir. Yaa ngi ko mën xalaatu ma bokk ak kenn, kon man tamit du ma ko bokk ak kenn. Awlaay am, du ma am ñaareel. Dëgg fa Yàlla, ñaareel moom non nice. Moom la ma Yàlla booleel, mu jig ma, macha Allah, di ceeb ceeb yu neex. Ceebam moom man a yëpp a ngi koy coow. Sama barki ma yow gis nga, billaay wallaay, matu damay ñaan Yàlla ngeen ñëw fa benn jour, ñëpp mu invité leen, defal leen ceeb. Barki Serigne Saliou, di ngeen jógee fu ne ñëw di lekk ceebam. Xam nga doomu géwél ak ñeeño kooku boo mënul togg dañ la koy laajaat. Matu barki Serigne Touba noonu la demee. Non, sama jabar moom mention spéciale moom si man ko waa matu, wax dëgg fa Yàlla daf may jàppale, di ma comprendre, xam nga, di ko wax nag bëgg naa benn affaire quoi, damay bàyyi tamit may soo dem si ay soirée Waly sama ndox, sama ndox kii dëggal Waly daf may invité si Waly ba sonn te sama grand la, mais ñemewu ma dem. Mat su ma demee rek mu yaax, damay toj dëkk bi.
Wuy ma, xam sama xarit nga. Man dama laa bëgg.
Billaay.
Bu ma jël nabi, xam sama xarit la, dama laa bëgg. Damaa bëgg nga koy bàyyi des fois.
Waaw.
Muy dem.
Billaay.
Di ñëw, moom deful dara. Nee na yow la bëgg, bëggul keneen.
Man yow laa bëgg, bëgguma keneen. Dee ma bàyyi may dem di yëngal si soirée Waly yi, Sidi Diop, Ibra Naajo, Madior, Mario Mbay mi chaque Ibra Naajo mu topp ma, nañ dem, nañ dem Madior. Te yooyu tamit dafa baax may dem bi bàkkar ni mooy loolu, ànd ak ay ñoom Madior Seydi, ndaxte dama bàyyi may dem ngir Yàlla, man yow laa am, xooluma keneen. Yee.
Ayca, sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Dañ koy jox nag mu sant, daal di gërëm bu baax a baax a baax. Ayca, ñu la jàppale ci combat bi.
Waaw matu, loolu moom dama siy sant sama paawu koñ yi, sama paawu koñ yi, lu si mel ni Pa Ndiaye, xam nga, lu si mel ni ñoom Pa Abdourahmane Diallo dafa gaañu, sama papa yi booy bi la, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ak sama booy gaañu démb Pape Sarr, di ko ñaanal Yàlla yërëm, ak Moussa, xam nga, Moussa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, ak Amdi, xam nga, di sant tamit moom sama booy yi, sama booy yi ma jàppal man, booy rek laa xool sama yaram di daw, sama mafia bi, lu si mel ni billaay mami ñoo jour lamb, ñoo jour lamb ji koñ ba nu mu mel, huit car lañ fa génne ak ay oto yu ndaw. Di fi ñaanal Yàlla Moustapha, ay ñoom Ami Fall kinne, ñoom Moustapha, sama mafia bu ndaw, di ko teg si loxo Souley Bouba Amo Moustapha Ngañ Papa, sama booy daal aw ma seen fay, lu si mel ni Samba, ay ñoom Seexu Mar, xam nga, ñoom Petit, ñoom As, ñoom Papa, ñoom Jogo, ñoom Laay, Laay sénégalais ak Laay pël bu ñuul bi ak Laay dawal ko ser, lu si mel ni Alaaji. Man gaay noonu laa am ñoo xam ni booyee noonu ñu may jàpp, ndax mata du ma la nëbbu, aw ma musala maire yu ñuy jàppale, sama booyee ñoo dajal seen xaalis di ma jàppale. Yaa ngi comprendre? Lu si mel ni Baboy Sarr tamit maa ngi koy sant di ko ziar, Pape Samb, mention spéciale Pape Samb Lawbe Diouf, di sant Kaaw bu comico, Kaaw bu comico daf may jàppale ak Moodu magasin borom ceeb ak diwlin bi. Lu si mel ni tamit matu sama papa Madior, du ma taay di ko wax, di la wax ni Mario, sama boy yi dañoo bëgg a tëgg tànn biir samedi bii di ñëw bu topp, te leen lañ koy def, man maa leen def leen ko delloo njukkal Madior, ndax li ñuy defal dafa rëy. Madior, bu du woon yow jour combat ba ci du tàkk, regroupement ak yëpp yaa ko waral. Ba nga ñëwee si koñ ba léegi dara ñaawul, jàkke yi yaa ngi def ay kilim, koñ yi yaa ngi taal ay lamp, kii lépp leer. Ñu ngi lay sant di la gërëm Mario, di sant waa boulangerie ba yëpp, jaaz café gi di ko teg si loxo, di ko teg si loxo Matar, Matar bu tëli ba Ibulaay, sama confa dëwru bi Ibulaay, maa ngi koy sant Ibulaay, kontaan naa si moom bu baax a baax. Lu si mel ni Ñang Alseeni, kontaan naa si ñoom bu baax a baax, Ousin, ñoom ñëpp daal, képp kuy jàppale Milkzo ak dawal ko sareet, sama mafia bi, mafia joxos bi, faxas joxos bi ak waa Los, sama doom day Omar Kirikou, du ma ko fàtte mukk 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 mukk. Kooku moom du ma ko mukk damay ma Omar dafa def sama combat bi lu garaaw, xam nga, amaa nekkul lépp la ñuy wax nag, waaw, di mu nekk gor di ma jàppale, man tamit la même chose, mu nekk koo xam ne damay jàppale di ma taxaw côté bépp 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 bépp. Waaw, damay sant nag waa marin ba yëpp, waa ko ñu dubale sama maire koñ yi, fàttewuma leen ñoom ñëpp, maire yi ñoom ñëpp, mention spéciale Pape Ndiaye Bidik, Maysa Simukat, sama maaraay Pa Ousmane Niang, Ousmane Niang taalibe Seex, maa ngi koy sant bu baax a baax matu. Sama boy yi tamit ñi toog fii, ñu ngi fii place Bamba, ñoom ñëpp maa leen sant. Sama grand frère yi foofu, ñoom Simukadi, ñoom Daam, ñoom ñëpp. Sama mère marché yi, jabaru Pape Samb Madi Gueye, di ko sant bu baax ndax dañ may jàppale matu, wóor na Yàlla matu. Boo gisee may sant ñii, maanaam ama benn autorité bu ma jàppale. Ñii ñoo tax may dem fu may dem, ñii ñoo tax Milkzo bu bëree di togg, ñii ñoo tax Milkzo di open press. Sama mafia bu ndaw bi di leen sant bu baax a baax. Bis mel ni naanu Boulon Mamadou Camara, naanu Boulon Mamadou Camara, ñoom ñu ay volcan dañ may jàppale. Ñoom ñu sama grand yi di leen sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla gudd fan, di leen ñaan Yàlla wér gi yaram, di ñaan Sénégal jàmm nekk fii, di ñaan tamit sant tamit moo ndaw ak famille Saloum Saloum yi, maa ngi leen sant bu baax a baax. Alaaji Ndaw, ñoom doomam, ñoom Serigne Ndaw, moo ndaw aada ak Papa Laay, sama mafia boobu Saloum Saloum yooyu maa leen sant bu baax a baax. Di sant tamit waa Ndar, maire bu ma nekkoon Ndar, maire Mariane taan Mariane borom hôtel boobu noonu, maa ngi koy sant bu baax a baax. Mari Madou, boo bëggee heure boo dem Ndar, foo bëggee foo dal, ñoo boole ak maire Mariane, hôtel bu neex Idora Base, gratuit, doo fay dara ba keroog ngay ñëw. Dam day waa di leen sant bu baax a baax, di leen wax kontaan naa, di sant sama yaay, sant sama papa, di sant tamit suñu famille yëpp ak képp kuy Haalpulaar ku naan mbii mi e mbiɗa di famille waa Daara xale ba, waa Fuuta, waa Mairie, ñëpp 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 ñëpp, bàyyi ma kenn. Matu di santaat sama papa Mario. Matu Madior dafa maa defal lu rëy, billaahi Madior dafa maa defal lu ma mënul fàtte sama aduna, barki Serigne Saliou. Di ko wax ne Madior tànn biir bi nag yaay borom. Sama mafia bi jéggi saak, jéggi saak, maa leen sant booy jéggi saak yëpp, xale jigéen jéggi saak bi ak sama mafia bu ndaw, waa Mbar Xeeñ, waa Faxas joxos bi, joxos bu ndaw, ñoom Binta Bari, seen mafia bi, ñoom Sali, ñoom ay ñoom Mam Jaara Usay Nday Njaay laax, di ko sant bu baax a baax. Ak waa jumaa ji suñu paaw jaax matu leen nag moo nekk sama mëbét, ak pa Alwaari Dia, Alwaari Dia sama papa boobu, ak temps Umu Dia, xam nga ay ñoom mati, ñoom wuri place xaar booy, du ma fàtte kenn, waa xaar bi yëpp di ko teg ci loxo Bamba xaar élément borom daar bu nekk foofu, ak Bamba iPhone, di ko sant bu baax a baax. Ñoom ñëpp matu di leen wax ni carrément man gis naa lu ñu may defal yëpp, mais bu soobee Yàlla yonent bi, barke Serigne Saliou, fekkee roi la ñuy seen si man, dinaa ko indi biir Kër Massar, man ak Omar Kurugu mii incha allahu rabbi. Di ñaan Yàlla fils de Falaye tamit, fils de Falaye tamit wax dëgg fa Yàlla di ko ñaan Yàlla combat na ko gars yi jël mu bëre ko waa xam ak sama grand frère waa école du tamit di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp ay làmb ak ay ndam yu rëy rëy. Bis mel ni Xalil di bëgg gars yëpp matu di ma wax ni kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax. Waaw, di leen wax nag incha allahu rabbi fépp fu ñu may séntu ci làmb rek dinaa fa ñëw bu soobee Yàlla ak yonent bi. Maa ngi sant gars yëpp matu, kontaan naa bu baax.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumbukaayam. Tey ma àndoon ak Nabi, bul ko fay ko bare gu tey ma ànd ak Nabi, ah sama doomu yaay, sama nit, sama xarit, ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne muy Milkzo. Waaye damay dem ba Grand Yoff fekkaat fa ki nga xamante ne mooy professeur Sidibé. Waa Grand Yoff nee nañ kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ ni nga leen di taxawoo, vraiment gis nañ ni nga leen taxawoo bu baax a baax a baax. Nee nañ bëgg nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, professeur Sidibé. Gars yi ne fàttali sant mbër du jeex, sant mbër du jeex. Maron, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Grand Yoff nee na ni ngay jàppale waa Grand Médine, dee ko jàppale waa Grand Yoff. Idrame, yow tamit, Angèle Fall, femme sociale, gis nañ ni ngay def social bu baax a baax a baax. Prison yaa ngi fay dem di dimbali nit ñi, te Angèle li ngay def dafa jafe, surtout ci jigéen. Ñu ngi lay nuyuwaat daal, di la sant bu baax, di la gërëm bu baax. Sant mbër du jeex.
Di fàtte sama benn yaay, sama yaay mooy ci la Njaay, di ko sant bu baax ak ay doom. Ci la Njaay, sama yaay jooju ak jëkkëram Pape Gueye aada, di ko sant mu nekk ba Kébémer ak jëkkëram Ibrahima, ñu may jàppale sama yaay yooyu, maa leen sant ñoom ñëpp. Ak waa buun fur na jàmbaar bi yëpp, fur na jàmbaar buun fii yëpp. Bem Taala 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 BMW yow laa Taala.
BMW.
Fii la dëkkoon, ñoo bokk nañ nekk 2 ans. Taala yow bokk nañ nekk 2 ans di fanaan jamono bi ngay nekk pompier di raxas oto, fekk temps po marché amul. Nee naa la teg jeexal nga fa def. Taala, Taala xam nga li ma lay wax bu baax, man la Milkzo Malick, woo nga ma ba sonn, def na la ba sonn fanu làmb yi noonu heure bu ñu dee esat. Mais Taala am nga làmb ju baax a baax, wóor na alxuraan karim, foo taxaw as dina la fekk, duma la daan la. Ñun ñoo ko fa am, amoo fa dara bu jour làmb ji bu soobee Yàlla yónni bi.
Jërëjëf.
Yaa yaaf.
Jërëjëf Nabi, kenn du yow.